Lay xañe jàmm ñu tuddee ko ne mooy indi jàmm. Wallahi summa wallahi summa wallahi, jàmm duñ ko mos a mën a am ci lu dul ñu jaar fi borom réew mi bëgg ñu jaar. Borom réew mi nag mooy ki ma bind, bind Sëriñ Daara Jàllo mi, bind Sërif Bale, bind ñi fi teew, bind asamaan ak suuf, bind président de la république, te moo ñuy faat faat ko.
Ëpp na, ëpp na. Ndaw du ndaw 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 ndaw, toogal, toogal, toogal.
Kooka mooy borom réew mi.
Ndaw ndaw ndaw, toogal.
Jàpp ko rek.
Toogal, téye leen ko.
Téye leen ko doon rek.
Téye leen ko.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi doon wax ne borom réew mi mooy ki nu bind. Ma ne lu toll nii asamaan ak suuf, nit du ko bind, maanaam kenn du ko bind bàyyi ko noonu rek par hasard. Sunu Sénégal gii rek ni mu tuutee te moomuñu ko kat ak tuuti, waaye gis nga ñun ñi ne ñoo ko moom, wutal nañ ko xeetu sécurité bu ne, wutal nañ ko xeetu loi bu ne. Pour lan? Wane ne sunu moomeef la, tëral sunuy loi, wut sunuy député, wut sunu assemblée nationale, wut suñuy juriste, wut suñuy procureur, wut suñuy juge, wut président dénk ko ko, te moomuñ ko kat, dañ ñu ko askane rek. Waaw, kon nag ki moom asamaan ak suuf, ndax dana ko bàyyi noonu rek ne dem leen dundee num leen neex? Déedéet. Ki ñu bind daf ñu booleeg benn orientation divine, muy système de vie. Moom la xale yi doon jàng léegi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dafa ànd ak système divin global éternel, du mos a sàppi. Loolu nag pour lan dëggal ko, dañuy wax ne alquran dafa yàgg, mënta gouverner tey. Ma ne kon kay république mënta gouverner tey. République mu ngi fi nekk depuis quand? Depuis combien d'années? Nekk na fi 610 ans avant Jésus-Christ, mu nekkaat fi 610 ans avant ñuy yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Boo ko boolee lu mu lay jox 1220 ans. Ñuy door a indi l'islam, ñu ne république mooy li bees. République fi la ko yonent bi fekkoon sallallahu alayhi wasallam, mosu ci woote. Démocratie fi la ko yonent bi fekkoon sallallahu, mosu ci woote. Dama ne imaam yi, sëriñ daara yi, kilifa diina yi, wallahi lii may bëgg a wax yéen a ma ko gën a xam. Am ngeen responsabilité bu diis amaam Allah.
Li muy wax gars yi dañoo xam ne fu ñuy yeewoo ñoom seen
Ndax kat danañ laaj président de la république, danañ laaj kilifa diina yi yëpp, danañ laaj aima yi yëpp. Yóbbal bu baax bii suñ borom waajal ko ba mat sëkk, mu andil ñu ko ne yoon waa goog topp leen dem. Lu taxoon ngeen wëcc ko fa xàll seen yoonu bopp. Keroog suñu mag si di xel daf ci joxe misaal bu am solo ne autoroute bu ñu defar ba mu pare, suñ borom defar ko ba mu pare, dara desut lu dul jaar rek jàll. Toppal yoon wi mooy as-siraatul mustaqim, mu baaxalal la sa àdduna, baaxalal la sa àllaaxira. Yow nga ñëw ne déedéet, man autoroute bi dama ko fi bàyyi, jël sa oto dugg ñag bi nag, léegi damay xàllal sama bopp ci biir ñag bi, ci biir mbooy gi, ci biir gott bi. Da nga sonn te kenn du la mën a teqaleeg coono. Moo waral coono bii ñu nekkee di rey sunu jarbaat yi. Moo tax ku naan Sénégal jàmm a ngi fi, dañ naan dañ laa reyalagut sa doom, dañ laa reyalagut sa soxna, dañ laa reyalagut sa jarbaat, dañ laa reyalagut, dañ laa reyalagut. Te mboolem ñi ngeen dégg ñu di leen rey nag, ay doom la ñoo ki jarbaat. Te bis bu set ngeen dégg rey gi muy augmenter toujours. Ña am sécurité day, sëñ bii nga xam ne ci wàllu sécurité lay liggéey, Moom de am na sécurité. Maire, procureur, président de la république, yéen day am ngeen sécurité, mais askan wi amuy sécurité de. Ku tëdd du nelaw. La ko waral nag du lenn lu dul njuumte loo xam ne tubaab bee ñu ko fi bàyyee depuis le colonialisme, l'ère coloniale ba fii ñu toog. Suñ yaroon xale yi yar bii, def ci ñoom xelum alquran, ruuxul quran, nafsul quran, xuluqul quran, furay di amatee solo pour jaar fi. Waxoon naa ko procureur ca tribunal ba keroog ba ñuy àtte ne ñii benn association de malfaiteurs la. Bi ma jógee ma ne ko procureur, mu ne ma ne ko malfaiteur yu mel nii Yàlla nañ fees dell réew mi, ndax malfaiteur boo xam ne mosta jël pusa jam ko nit, waxuma la ak paaka, mosta sàcc alalu doomu aadama, te fu mu toll mu ngi xalaatal réew mi lu leen di jëriñ. Yàlla na réew mi fees ak malfaiteur yu mel nii. Foofa lañ ko ñaane woon ci tribunal ba, ñu ngi koy ñaanaat fii. Ma ne nañ yar gune yi yaru alquranul karim. Yéen way jur yi, jërë ngeen jëf. Lii lu neexal la Yàlla. Joxoon naa la doom, bind la, bind ko ngir ngeen jaamu ma, ndax jàngaloon leen ngeen yoon wi ñuy may jaamoo, ngeen ne ca daara ja laa leen yóbbu woon ba am ca kaang yii. Jërë ngeen jëf, wàccoo ngeen ak seen borom. Taxani an mari an walidukum alayhimu malabisu anwarin min attaaji walxula, fama dannukum binnajli inda jazaihi, ulaika ahlullahi wa safwatu lmala, ulaika ahlullah wa safwatu lmala, ulul birri wal ihsani wa sabri wa tuqa, xulaakum biha jaa alquranu mufassala. Kon yéen way jur yi ñu ngi leen di ndokkeel, yéen doom yi ñu ngi leen di ndokkeel. Fargul ngeen way jur yi lu rëy, faggul ngeen leen ëllëg ca péncum Yàlla ma ay yërey leer. Du yëre yu ràbbee wëj de, ay yërey leer, malaabisu anwaar min attaaj wal xula. Faggul ngeen leen ay mbaxanaay leer, faggul ngeen leen ay lami leer. Kon ñu màgg ngeen, ñu rëy ngeen. Moo tax borom téere bi ne ndeem lool ngeen fàggul way jur ya, mu yéen kon seen cër ëllëg nu muy toll. Fa ma dannukum bi najli inda jazaihi. Suñ borom ne yéenay ñooñam, yéen la seppi ci biir jaamam ñi, xeej joo leen. Ulaika ahlullah, yéenay seggitu doom aadama yi ci ngëneel, ci màggaay, wa safatul mala. Fa ya ayyuha alqaari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli xaalin mubajjila. Góorgóorlu leen yéen ñiy jàng, mooy leen ci alquran, màggal leen alquran. Jógee ci daara ji bu mu leen tax a teqalikook alquran fii kulli xaal. Bu ngeen fi jógee doon leen ñooñ alquran ca marché ba, doon leen ñooñ alquran ca atelier ya, doon leen ñooñ alquran ca tool ya, ca caawa ga. Fuñ leen gis nañ gis màggaayu alquran, leeraayu alquran, jikkoy alquran, njubum alquran ci yéen. Kon bu leen jógee ci daara ji mukk soppi ko, bu leen jógee ci daara ji mukk di criss cross, bu leen jógee ci daara ji mukk di def ay njañ, bu leen jógee ci daara ji mukk takk ay lamaki chaîne. Yéen passé ngeen foofu, yéenooy ndonoy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yéen doonu leen De Gaulle, déedéet. Doonu leen Pinet-Laprade, déedéet. Doonu leen kenn ca ñeñ fi doon dégg ñoom Karl Marx ak ña ca des, déedéet. Yéenay ndonoy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di ndokkeel, di ndokkeel seeni wayjur. Mbokk yi, lu jege alquran màgg, nanu xool alquran ci fu mu bàyyi ko, loolu la ñuy tëjee. Ki gën a màgg ci lépp muy Allah subhanahu wa taala. Bi muy ñëw ci kum jaar al malak Jibril, Moo gën a màgg ci malaaka ya. Bi muy wàcc ci kuñ ko wàccee? Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo gën a màgg ci yonent yi salawatullahi wa salaamu alayhi ajmain. Biñ ko wàccee ci moom mu jàngale ko, ña ko jël di ko jàngale, borom daara yii tey, sëriñ daara yi ñoo gën a màgg ci lu Yàlla bind. Kër gu ko jëfee gën a màgg ci kër yi, gën a mucc ayib ci kër yi. Jëmm ju ko jëfee gën a màgg ci jëmm yi, gën a mucc ayib ci jëmm yi. Quartier buñ ko jëfee gën a màgg ci quartier yi, gën a mucc ayib ci quartier yi. Réew muñ ko jëfee gën a màgg ci réew yi, gën a mucc ayib ci réew yi. Pour dëggal loolu, wa tiini wa zaytun wa tuuri sinin wa hada al baladi al amin. Dama ci mos a am benn jotaay, xam naa sama heure jeex na. Dama jënd benn appareil bu boobu, appareil bu mag la woon nii, ñëw bay dugg ci masjidul xaraam, fekk fa benn takk der. Mu ne ma tegal fii appareil bi. Ma ne ko ah, alal ju bari laa ko jëndee de, ndax booba yaakaar naa matoon na 20,000. Mu ne ma xanaa gan nga fi? Ma ne ko waaw, wax dëgg maa ngi fii door a ñëw. Mu ne ma du alal fii de. Xoolal ba sa bët dal. Ma xool, mu ne ma lii yëpp ay bagage la yu niroog yi nga yor, benn du ci dugg, ay millions lañ teg fii. Mu ne ma ndax jàng nga alquran? Ma ne ko man concours alquran sax ci laa ñëwoon. Mu ne ma kon mokkal nga alquran? Ma ne ko waaw waaw. Mu ne mën nga maa taril wa tiini wa zaytun? Moom takk der bi. Ma tari bismillahi rahmani rahim, wa tiini wa zaytun wa tuuri sinin wa hada al baladi al amin. Mu ne ma doy na, hada huwa al baladu al amin. Mu ne ma doy na, da nga daan jàng ne dëkk bu ñu sécuriser bi di la dugg nga fi tey. Da nga dugg ci biir def say julli, wàññeekuwaat, ñëw fekkaat fi sa appareil, jël dem. Ma ne ko sama xel dal na. Dox naa fa 3 heures de matin, bagage yi ma doon romb ci bëccëg noonu laa leen rombaatee ci mbedd mi. Ma laaj sama mudif ne ko waaw, bagage yi ci biti wóor naa? Mu ne ma dara du ko laal. Ndax sénégalais yi am nañ loolu? Mukk. Ndax France am na loolu? Mukk.